Man yaay Nogay de, xanaa connexion de ci kër gi la ko amee, mi ngi ci néegam normalement, te ngeen xool néeg bi. Sama yaay daal ni ah, est-ce que mi ngi ci néeg bi? Daal di jékki-jékki ma woo ko, insister, gëdd naa ko sax, insister ni ko yaay, te ngeen xool néeg bi. Mun déedéet, dafa ndànk, Nogay daa génn normalement, ndax bu nekkoon fii fëgg naa, war na maa wuyu. Ah, ma jékki-jékki woote waat, boobu yaayam mi ngi may woo, yaayam jaaxle na. Ma jël ni ko mère, Nogay da doon nelaw, ndax boobu man amaguma information, mais dinaa wax lu dalal xel yaayam, ndax doomam yi faatu yu bari noonu la koy jote.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info. Depuis démb ba léegi yéen a ngi dégg benn xibaar ñeel faatu soxna suñu naan Nogay Thiam. Ñu ngi fii ci Mbour 1, kër ga nga xamante ni fa la dëkk. Version yi bëri na, naka la mbiri demee itam nag dañuy naan information boo koy wuti da ngay dem nag ba ci source bi. Nag ñu ngi fii ci kër gi, fas yéene itam nag amaana waxtaan ak borom këram ak ay gorom, ñu wax ñu mbir yi naka lay demee. Léegi-léegi lay nekk à travers Thiès Info. Mbokk yi, aada ñu dem.
Jëkkëram waaw, man maa fas yéene leeral li nga xamante ni moo am ci mbir mi, ndax man mii di jëkkëram su ma waxee yaakaar naa maanaam wax ji dina leer. Coow lu bari na lool nag, nit ci ñaa ngi wootee, ñi ngi waxee fu ne, waaye sama soxna sii di Nogay dund na ci kër gi dund bu rafet. Ñaareel ba, waa kër gi tamit nekk nañoo moom nekkin bu rafet. Li am ci coow li yépp, wax ji bari, ñi ko génne xëy na dañ cee jublu lu ñaaw. Man nag mbir bi nii la demee. Sama soxna bi may mujjee déggante ak moom vendredi le 14 la, 14 novembre. Maa ngi waxtaan ak moom 23h12 ba waxtaan nañ 47 minutes 20 secondes. Historique appel bi mi ngi nii, war naa leen ko. Kon képp ku ni déggante toog naa 3 fan déggante wuñ, daa wax lu ko neex. Ki nga xam déggante nañ vendredi, ñu wax ba daaneel, waxtaan nañ ci waxtu àdduna, xuloowuñu, waxuñu lenn lu dul waxu jàmm, waxu salaam. Ñu waxtaan ba minuit jot, ma ne ko maa ngi tëdd, mu tëdd, mu tëdd. Ci laa noppee déggante ak moom. Ñu dugg ci samedi bi. Bi ñu xëyee suba teel, comme moom moo aye woon, sama yaay bi nga xamante ni mooy turandoom moo jël siwo bi dem marché, ndax moom moo leen di ndugal, ndax ñoom dañuy wax naan marché bi day xaw a metti, maire yi ñoo gën a xam marché beeg yooyu, moo waral sama yaay mooy dem duggal leen. Bi mu demee ñëw na, gisu ko mu génn, déggu ko, xelam jox na ko ne ah, Nogay dafa génn, bii jox na ko Nogay mu ci biir, mu fëgg ko, déggul dara. Sama yaay dem toggi añ, ci njortam bu rafet mu jàpp ni Nogay kat génn na, ndax bu fi nekkoon dina ma wuyu. Mu daal di dem togg añam. Bi mu toggee añ ba pare, yàqal ko, daal ni ah, bu fekkee daa génn, bu ñëwee dina fekk añ. Boobu njort na ni Nogay dem na kër yaayam wala dem na hôpital, ndax bu daan génn daf may woo, man mi ne àll ba, ni ma ah, man maa ngi dem fii. Su ma tàggoo rek maanaam jeex na, soxlawul bu leen kii, maanaam ku ci wax rek man boo ma woowee man la tàggu na ma, ndax ñun fii ci loolu lañu yar. Ah, bi ñu demee ba ngoon, sama xel ñaar daal ni ah, man Nogay fan la war a dem? Ñu toog ba ay 19 heures et quelque ci la ma woo. Comme àll ba laa nekk, dinañ ma ñeewantal, ñu woo ma. Sama yaay ni ma ana Nogay, ndax dalaa tàggu fenn? Ma ne ko déedéet. Ci la ni ma ah, doo ko woo ba xam. Ma jël sama téléphone woo ko, muy sonné rek ba dagg. Ma woowaat ko, jotuma ko. Ah, ma woo yaayam. Yaayam bi ma ko woowee, yaayam jël ni ma Nogay nekku fi. Ah, ma xaw a jaaxle, ma tiit, ma daal di coupé, woowaat sama yaay ni ko yaay, Nogay de nee na yaayam neen nekku fa, est-ce que doo leen xool? Ma envoyé ko vocal, mu def deux traits comme si que am na connexion mais liiragu ko. Man yaay, Nogay de xanaa connexion de ci kër gi la ko amee, mi ngi ci néegam normalement, te ngeen xool néeg bi. Sama yaay daal ni ah, est-ce que mi ngi ci néeg bi? Daal di jékki-jékki ma woo ko, insister, Gëdd naa ko sax, insiste ni ko yaay te ngeen xool néeg mun déedéet, dafa ndànk. Nogay daa génn normalement, ndax bu nekkoon fii fëgg naa war na maa wuyu. Ah, ma jékki-jékki woote waat boobu, yaayam mi ngi may woo, yaayam jaaxle na. Ma jël ni ko mère, Nogay da doon nelaw, ndax boobu man amaguma information, mais dinaa wax lu dalal xel yaayam, ndax doomam yi faatu yu bari noonu la koy jote. Ma jékki-jékki woote waat. Bi ma wootee nag ci la sama mag bi ñëw, menuisier bi ñëw. Bi mu waree dajji bunt bi, sama yaay dañ leen noo xaar leen, bu leen dajjeegum, ndax njortu gu rafet la demee. Biñ dajjee bunt bi, gis mu tëdd ci lal bi jaaxaan, fekk dem na. Xale bi mi ngi woon foofu, ndax ki ko dajji dani ma bi mu dajjee bunt bi après xale bi dafa tiit toog ci lal bi noonu, mel ni ku jaaxle daal. Après ci lañ dugg ñëw jël ko. Ñi ciy wax nag naan xam nga ci samedi bi la. Kon déggante naa ak moom ba minuit. Kon ci samedi bi la, kon vendredi bi déggante naa ak moom ba minuit. Du ñaari fan, du benn fan sax ma bu mat, benn fan bi sax matul. Te beneen bi mooy Nogaye Thiam, maanaam kër gi waat naa ko ci Yàlla, jàmm ju mat sëkk la fi am. Même bu fekkee sax coow kër yu sew yeeg yooyu noonu nekkul lu tax ñuy wax, musuñu koo dóor, musu xamuñu sax loolu, yaruñu ci loolu. Kon tuuma yi ñu teg nii suñu kaw yépp, boo gisee ma noppi, lenn kepp la. Tey ji am loo xam te ni doo jokkalante ay kàddu, ndax yarewuñu ci loolu. Mënumaa woo maanaam ki nga xam ni di moo ko def, wala may woo papaam naan ko lii ak nangam. Ba mu amee woo naa ko, ah ni ko ah soxna si, li nga def nii kat dindi ko, rafetul. Benn mbokk gi la, lam ci jublu moo ko xam.
Waaye ñaar lu ñu bokk ñoom ñaar?
Ñoom ñaar ay doom baay lañ. Ñoom ñaar ay doom baay lañ. Waaw, ñoom ñaar ay doom baay lañ.
Mooy Adja Makeup bi ñuy wax.
Waaw, mooy Adja. Waaw, ay doom baay lañ. Te yaay ji nga xam ni moo jur Nogay, léegi laa déggante ak moom, mu xamal ma ni moom coow yi yépp moom talul loolu. Moom nu maanaam nañ ko ñaanal Yàlla sàmm njabootam. Avril bii passé am na audio boo xam ni envoyé nañ ma ko ñoom papaam. Waaw, envoyé nañ ma ko, Nogay di ci wax, di ci jàmbat sama yaay, jàmbat ci nangam ba tudd ci Pam Ndiaye. Pam Ndiaye moomu Yàlla na ko Yàlla yërëm, gaañu na 17 avril 2025, mi ngi ci fii ci armée yi tëdd. Pam Ndiaye moomu woo na ma fi ñu waxtaan, maanaam ba ma dugal ko ci sax benn association ouvrier Thiès yi, ba mu war a cotiser pour affaire terrain. Kon xam nga ni kooku problème amu fa. Nogay Thiam ma wax ko tey, xamaa ne ñii sax xamuñu ko, utal naa ko passeport pour ànd ak moom tukki. Yaakaar naa loolu ñi ngi koy soog xam lépp ci sutura. Bi ma demee àll ba, oto bii ngeen gis ci bunt bi, dama ko dig ni ko su ma demee naa la ko defaral nga koy dawal. Koo amulul jàmm doo yegg ak moom foofu. Bi ma fayee koo weer, yónnee naa ko xaalis ni ko fayal bor yi. Beneen bi, bi may nekk Sabodala, sama carte gab moom laa ko joxoon. Yaakaar naa am na ñoo xam seen jabar duñu leen jox carte gab, moom laa ko jox. Fuñ ma fayee ma woo ko ni ko demal nga retiré, defal ma nii, defal ma nee. Man nag wax ji bari na, coow li bari na, sos yi bari na, dëkkal nañ ma fu ne kër gi. Te wallaahi azim, kër gi ku ñu xam ci sutura nga ñu xam ak ci diine. Maanaam sama papa ñëpp ko xam ci dëkk bi, xamul lu ñaaw. Sama yaay kazalika, dafa moytoo moytu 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 ba sonn. Dëkk nag dafa toll foo xamante ni lu nekk dañ ko ci sos, waaye man mii nga xam maay ndayu mi ligi, laataa maa woo naa yaayam, ndax sutura dafa baax, dañ koo sekk. Yaayam réeroowuñu. Leneen li ñi di wax, ñi ngi wax lu ñu xamul, ñi ngi sos, ñi ngi yokk, ñi ngi wax lu leen neex. Man nag ah niñ ma yaree noonu lay doxee.
Mais li tax li waral coow li dëgg-dëgg mooy gàkkal gi ñu bëgg a gàkkal sa yaay. Muy goro ci xale bu jigéen bi. Ñëpp di wax ni ñoom ñaar ñoo nekk ci kër gi, da ko daan bundu xatal ak di ko sonal, ba looloo sabab sax bu mu faatoo ci néeg bi def na fi 2 fan comme ni ko nit ñi waxee ak doom ji ak lépp. Loolu ban leeral nga ci?
Waaw, loolu moom mooy li ma lay wax, sos yi rek ba tey dañoo nekk di sos, ndax ki ko dugal lam ca jublu moom moo ko xam. Bu doon lu rafet du ko dugal, ndax bi mbir yi amee police ñëw na fi, Def na ci autopsie, kayit yaa ngi nii, kayit yaa ngi nii, yaa ngi dégg. Maanaam sapeur ñëw na fi, lépp lu ñu war a def def nañ ko. Te it damay suturaal sama jabar, ndax su doon kii xaruwul, nekkul koo xamante ni maanaam dañ ko métital wala liñ ci xalaat lu ñaaw lu ne amu ci.
Kon mort naturelle la.
Mort naturelle la. Moom mooy sixième ci yaayam bu ñu suul. 2025 bi ñoom ñett faatu nañ, moom mooy ñetteel bi. Ñi ngi fee ci armée yi tëdd rangaloo.
Te même circonstance la.
Même circonstance la. Ki ci faatoo 12 septembre bi ñu turam jarul ma koy tudd, mi ngi armée yi tëdd. Nogay bi mu yóbboo yëreem bi muy ñibbisi, mi ngi daje sax sama nijaay ma koy nettali, mi ngi daje ak moom mu naan ko man maa ci topp. Ci octobre bii statut na boppam def rip. Nogay dañ daan waxtaan, maanaam deewu magam ji Pape Ndiaye, yàlla na ko yàlla yërëm, ñu koy wax Pape Thiam, yàlla na ko yàlla yërëm, mu metti ko lool ndax soutien de famille la woon. Xëy na mën na am naqar, loolu bokk na ci. Waaw, mu maanaam mu xalaat lu ne, daan tëju yenn saa yi mu tëdd, yenn saa yi daan toog mu yàgg mu estati ñoom Pape Ndiaye. Lii ñu leen bindal nii mooy date yi nga xamante ni moom la ay waa kiyam gaañu, magam, rakkam yi, mu rangale ko noonu. Loolu bokkoon na ci li ko gën a sonal. Mu nekk nag koo xamante ni wax dëgg yàlla c'est que maag moom lu ñaaw lu baax laa ko yéene. Dee moo ñëw.
Léegi ci wàllu dëkkin bi ci kër gi, ndax moom kër gi amoon na ay wujju peccorgo ak ay njëkkee ak loolu tam seen.
Njëkkeem yépp a sëy, te kenn ci sa njëkkeem muy Anta, muy sama rakk. Nogay amul tailleur, Anta mooy tailleuram. Yéreem ba temps mi ngi fees dell ak ay yére. Anta ñëw lépp, Anta moo ñëw lépp. Nogay amul tailleur. Événement su mësaan jot sax nga yónnee ko xaalisam, dafa amoon yërmande ci yaayam, day jël xaalis bi te dama koy yëg, mu yët ko ni ko naka ñoom Ndey Xadi nañ jël. Ndey Xadi gaañu na moom it. Ñun li ñuy naqari, li ñu jooy ñun mooy bi décès, cinquième décès bi amee, man dama tiit, man tiit njortu ni comme sama soxna ci njaboot googu la bokk. Maa ngi jaaxle ci nan laay fexe ba lii dakk, ba lii dakk. Ba tax na bi Pape Ndiaye gaañoo, Pape Ndiaye tëdd mi ngi ci armée, yàlla na ko yàlla yërëm, Pape Thiam la tudd. Moom moo nekk ci photo bi, mooy photo bi ñuy wane mu sol yëre Baye Fall bi noonu. Pape Ndiaye bi mu gaañoo, mu Nogay ak Ndey Xadi, yàlla na leen yàlla yërëm, dem nañ ci hôpital ñu xool seen kii, ñun gis ñu dara. Kon tey ji ñu teg ci tuuti, Ndey Xadi gaañu, di dugg, daa dugg di sangu daanu, ñu ngi gaañoo Gàmbi, ñu jël ko suul. Biñ ko suulee matul 2 weer, sama soxna tegu ci. Pour man bu ñuy teg di wax mbokk gi benn la.
Ndax boobaak léegi yaayu sa soxna si mooy sa goro bi, ndax weccoo ngeen ay kàddu ginnaaw dee?
Léegi lañ coupé, ñëw na fi ci dëj bi ba jël kii bi tëdd fii ñu jaale ko lépp. Démb dem naa fa toog ñu waxtaan, mu ni ma man de sama njaboot laa tal, mënumaa nekk si dëj ñàkk pare di ñànki. Moom fasul yéene, maanaam nee na waxul waxloowul kenn. Nogay nekkoon na fi nekkin bu rafet, nekkin bu rafet la fi nekkoon. Léegi laa coupé ak moom, man ak moom réeroo wuñ ci dara.
Mais tamit tey jii mooy kiy fësal lii, ñu ne doomu baayam la, kooku est-ce que daan na fi ñëw régulièrement? Comme nag nee nañu maanaam na koy sëram la, est-ce que kooku bëriwoon na fi ay tànk? Ak tamit lan moo ko poussé tamit ba mu itam daal di fësal yenn kàddu yi?
Maanaam moom mi dugal lii, dama leen ni man de mosuma ko fee gis.
Ñu nente ngeen yi ñaar.
Maanaam xam naa ko, xam naa ko nii, xam naa ko nii ndax sama jarbaat la, waaye musu fee teg tànkam.
Kon ci dëj bi daal la fi soog a ñëw.
Nogay 2021 laa ko takk. Ñu def 3 at, ñu def 3 at ñu soog a am bant. Bi ñu amee bant, sama mag ji moo ko tudd, sama mag ji moo ko tudd. Boobu maa ngi àll ba, man daanaka yu bari du ma ñëw, maa ngi àll ba. Ma woo ko, jox ko lépp, jox ko xaalis bi, accouchement beeg lépp, mu def ko ba mu kii ba wecci, mu ñëw wecc ma ni ma lii moo ci des. Kon kooku taxawu nañ ko.
Mu tudd ko, ma yónnee xar, yónnee dugub, yónnee ceeb, lépp ñu defar génte bi.
Macha Allah, laaj bi nga xam ne si mën na su ko bañ a laaj rek mooy tamit ñu bari ñuy wax ni sa doom ci 4 weer la toll, ñeneen ñi soxna si tamit bi muy dem dafa yóbbaale, dafa wan lor. Loolu ci gan leeral ci indi?
Loolu dara amu ci. Soxna si bi muy dem yóbbul ëmb, yóbbul ëmb. Doom bi tey jii la am at pile.
Tey jii le 21.
Tey le 21 novembre, mi ngi judd le 21 novembre 2024. Tey jii la am at, mi ngi nii di fo, gis ngeen ko yéen.
Kon jooy yi saa kon amul, kon jooy ñu doon naan xale bi da doon jooy moo ci biir kër gi ak yooyu.
Loolu dara amu ci. Sos yi ñoo bëri, xam nga ñii ngi sosee fu ne, kii di waxee nu ne, mënoo dugg fu ne nga naan lii la, lii ak lii ak lii. Loolu moo waral te moom xale bi day màgg, dama doom nawle la, bu màggee maanaam gis lii ci net bi mën na jàpp ni loolu dëgg la, ndax kenn génnul leeral mbir mi. Moo loo tax ma woote, mais ñun xamee wuñ ñu wax, ñëpp sutura la ñu xamee. Te kër gi yaakaar naa bari nañ ñu dëkk ci dëkk bi buñ sañoon sëy si ci kër gi, ndax ci diine lañ ñu yar. Saal bi gisoo leen sax télé, xamuñu sax maanaam lu bari daal kii wuñ ci, maanaam ci liñ ñu yar ci loolu lañ xam. Xamuñu wax ju ñaaw, xamuñu def lu ñaaw, xamuñu defante. Te maanaam bu doon waxante mën, maanaam mbokk gi mën na tas, mbokk gi mën na tas.
Bi ngeen gisee xibaar bi wàcc seen kaw, mbind mi bari, coow li bari, te yéen a ngi dégg, yéen a ngi gis, te li ngeen di dégg ko gis yëpp, comme ni nga ko waxee nee nga dara laalewu ca. Ndax loolu indiwul ab sooxe tuuti ci dëkkandoo yeeg ci gis-gis beeg askan weeg yooyu yëpp?
Waaw, xam nga boo gisee bi mbir mi amee, man de dama sant sama papa bi ma yar, moom mooy sunu kilifa, dama kaa woo ak ñi nga xamante ni ñoo may digal. Dañ maa xamal ni ma ah sunu borom ku ne ni nga toll, natt bu toll noonu la lay tegal. Ñu fas yoon yéene sax toog noppi, ndax noppi boobu tam, waaye dañoo ni tuuma suñ ko defee ci tàng-tàng bi génnoo, amaana dinañ ni dëgg la. Te boobaa xale bi su màggee jot loolu, mën nañ ne ah ñii de bi lii amee, moom bu xooloon ci internet màgg loolu rek lay gis, day jàpp ni dëgg la. Te loolu mën na andi en mu jàpp ni fii nii la demee woon nii, te fekk loolu dara amu ci. Moo waral ma woote ngeen ñëw ma leeral lii, mu dugg ci nopp ñëpp. Fu ne nag nit ñaa ngi ma fay woo, international ak ku nekk di kii, waaye wax moom maanaam da nga koy wax ci boo ko waree wax, wax ko fa nga ko waree wax moo gën.
Ate ndax bi ngeen koy denc moom ay bokkam teewoon nañu?
Ñëpp teew nañ, ñëpp teew nañ, papaam, sam papa, ñëpp teew nañ. Te it man sama soxna dama rafet njort ci moom, xamaluma ko lu ñaaw, xamaluma ko lu bon. Kër gi ba ci dernier jour yi ma wax leen ko, maanaam bi ma demee ci àll ba di soog a am liggéey, nga xam ne fayaguñ ma, sama yaay moo ko daan jox ndékki. Bu xëyee yorul lu mu ndékkee, yenn saa yi 9 heures mën na ma woo, su ma yoree sama Wave yenn saa ma lijjanti yónnee ko. Boobu fayee ko gu ma, sama yaay moo ko daan jox ndékki. Bi ma fayee ko, yëkkati 100 000 jox ko ni ko fayal bor yi, mu fay bor yëpp, bitig baak lépp, kuus yeeg yëpp la fay. Dina ma fayal sa yaay ndax doon na ma jox lu ma lekk. Ma yónnee sama yaay 15 000 ni ko comme damay soog a ñëw, jour yi ma liggéey bariwul, tuuti lañ ma fay, léegi dinaa nañ dugal ba weer bii di ñëw ñu nekk ci leneen. Te Nogoy gis ngeen lii, xëy na ku du bëri daal dafa am doo ko mën a wax, mais boo ko gisee lii xam ne lii projet la man ak moom, xëy na sax ñii ñi ngi koy soog a xam. Gis nga ko nii, projet la boo xamante ni man ak moom.
Demande de permis de travail présenté à l'extérieur du Canada.
Waaw.
Maanaam da nga amoon yéene ànd ak sa jabar tukki.
Passeport am mi ngi nii. Ku lay xoñooñal du la defaral passeport, du la lijjanti. Yaa ngi dégg, passeport am mi ngi nii, yaa ngi dégg. Waaw, Nogoy dañ koo taxawu biir, taxawu ko biti. Te gis nga bi guddi ci vendredi boobu noonu, sam papa moo ko jox clémentine, reer na ba suur.
Nogoy Thiam sénégalaise.
Gis nga, reer na ba suur, reer na ba suur. Sam papa bu wàccee moom ndeysaan, maanaam sërica lañ xam, ñun ci lañ màgg. Waaw, ñun waaw, ñun Ñun sërica lañ ñu xamee. Sam papa bu mosee wàcc dina andi banaana, pomme wala orange. Loolu lañu xam. Moom loolu la xam. Bi mu jëlee daa jël clémentine ñëw jox ko.
Ci guddi gi?
Ci guddi gi àjjuma bi nga xam ne reer na, reeree na kus.
Tey la am une semaine daal.
Waaw, tey la am une semaine. Waaw.
Léegi gannaaw ba dinañ jël kenn témoin yi nekkoo woon ci kër gi, am na ñu fi newoon, du ñàkk ñu jël kenn ko xam ne woon ci kër gi. Waaw, ñu ngi ñëw ci papa parce que loolu day am solo parce que moo fi desoon ak moom. Ak yow gan kàddu nga mën a àggalee ndax tuuma gi daal seen kaw rëy na, metti na, nga doole ci am soxna mu gaañu. Wala ñoo jël sa papa rek ndax kenn ku ne woon ci kër gi faaw ñu am ko. Gan kàddu ngay tëje ak ban message ngay wax ci ñi nga xam ne génn nañ wax, ndax da nga leen topp ci yoon am jéggal nga leen, ak tamit bokk geeg am di jàmm yi ak ñi ñëwoon di taxaw sa soxna, gan kàddu nga mën a?
Waa ñi nga xam ni tamit génn nañ sos wax li leen neex, ñooñu day dama leen di bàyyi ak Yàlla. Bu fekkee yoon woo na ma comme ni mu ko defee, déglu ma, ma wax li ma wax bañ dégg ko, ñu digal ma li ñu may digal, damay bàyyi ñoom ñu xool li ñuy def, ndax am na loo xam te ni nekkatul ci sama contrôle. Beneen bi, ku ne ni nga toll ngay doxe. Ñoom bu dee lu ñaaw lañ ci jublu, ah man damay jàpp ni loolu mooy seen yéene, ndax ki publier lii bu fekkee moom nañ ko laaj ndax mës na fi teg tànkam seet si rakkam. Amul, mësul maa gis fenn fu mu fi tegee tànk. Njëkkeem yii kër gi macha allah, jigéen ñëpp sëyi nañ, jigéen ñëpp sëyi nañ. Nogay amul tailleur, sama rakk moo koy ñawal, maanaam doomu turandoom moo koy ñawal, mi ngi nii bataam fees na dell. Voilà, kon nag li nga xamante ni man li ma mën a contrôler, ah man de du ma jàppal kenn dara, ndax Yàlla laa wékk lépp. Moom mooy seede bi nga xam ni moo mën a àtte, moo xam li xew. Yaa ngi dégg? Keneen ku jàpp leneen, ah man de yaa xam li nga jàpp. Waaw, wax ji bari na nag, sos yi li ñu wax ci kër gi dara amu ci. Waaw, dara amu ci.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Wax dëgg.
Lay fay.
Mu mel ni rek tuuma bu rëy dafa tegu seen kaw. Ba noppi ngeen dolli ci ñàkk. Nga ñàkk, ngeen ñàkk ba noppi. Ñu leen di wax ni da ngeen doon seetaan ak toppatoowu leen seen goro ba mu génn àdduna. Yow nag for nañ ci bay guddik àjjuma yee ñaar yéen a reerandoo.
Ñoo damaa ñëw fekk ja pare ma fëgg ko mu jóg. Waaw, guddi àjjuma man naa wàcc. Non, àjjuma ci guddi. Waaw, vendredi ci guddi comme heure bii man gis nga heure yi may wàcc. Ma ñëw mu fekk ñu reer pare mu tëdd, mu tëju. Bi mu tëjoo mu ñëw, comme dama ni man toujours damay naan borom këram nekku fi, kon dama ko jox sëriñ ñi fi seen borom di nekk damay jox sëriñ. Ma ñëw fëgg ko mu taxaw quelques secondes mu jóg ubbi. Man ko Nogay am am daal ko jox doom clémentine bi. Fekk na sama doom joxoon na ko benn clémentine ak benn banaana, ñaari clémentine ak benn banaana. Lekk na yooyu moom daal, yooyu xollit bi fekk na ko kaw bay bi, mais bi ma ko joxoon fa lañ ko fekk ci guddi bi ba setee. Waaw, lii daal distance boobu daal laa ko lañ ci am. Waaw.
Aco nga ngeen reer tëdd.
Waaw.
Yeewu. Gisu leen ko ba ay 19 heures ñu leen jëyee am na.
Waaw.
Looy wax ci loolu?
Bon, li ma ci wax mooy moom goroom Yàlla moo ko nattoo loolu, sawar na macha allah, te du xaar kenn ci dara. Bi mu jógee xalaat na ni kii dafa sonn, xañ na mu bàyyi ko noonu, demal ko marché, moom moo doon togg. Mu dem marché ñëw teg ndugg mi, fëgg ko. Bi mu ko fëggee kenn wuyu. Xam nga comme pare xañ na boobu jombul affaire mën naa nekk am na. Mu ne moo kon de xam nga nu ñuy def, xaar ma topp day nelaw ba tey, ma topp ma àggal li may def, su ma paree ma jéem a saat.
Kon jooy xale yi amul tamit, benn xale jooy ci néeg bi?
Ma di déggu ah su joon xale bi su joon ñu dégg ko, diggante bi gàtt na, dafa gàtt. Dégg nga, diggante bu gàtt la. Dégg nga, après ñu pare ci la woo yaayam, yaayu xale bi. Xam nga lu ñu boo expliqué après ñu woo borom këram, ndax boobu moom tam dafa defe dafa dem ci yaayam. Waaw, mu woo borom këram, borom këram ni ko kon seet nañ ko ci néeg bi, parce que doon na wax ak moom biig. Waaw, te moom la doon waxal. Xam nga nii la demee. Waaw, heure boobu xañ na moo tombeek fekk ñoom pare nañ ci lee, gisuñu ko, ñu ne kon nag nañ def pexe, woo yaayam, woo borom këram, ñu ubbi ko, ñu dajji buntu bi.
Léegi loolu leer na ci borom këram ñëw na ci. Léegi nekkin bi ci kër gi.
Nekkin bi ci kër gi, wallaay lazim laa la wax, Amu fi kum fi wujjee leen. Sama doom yëpp Yàlla dimbali ma, sëy nañ. Dañoo jàng ba wàcc Alxuraan nag. Waaw, ñëpp nag ñu sëy ci jàmm ak salaam. Kenn xamul leen dara, dara xamul luñ leen ko ci. Amul benn jabar bu fi wujjanteeg samay doom bu naan dalaay xëy si, ndax dañ fay nekkoon. Waaw, dem nañu. Yàlla dogal na loolu. Kon nag ni muy nit nag fu muy nekk nag, jàmm Yàllaa ko yor ak yow sa bopp. Ay nit fu ñu nekkit du ñàkk ñuy wax. Lañ la wax yaa ngi koy wax, xamul lu mu doon. Man yëguma fi coow, yëguma fi xuloo, yëguma fi dara. Wallaay la te it kaamil baa nga ne jàmm la fi am, salaam la fi am, seytaane ñëw. Waaw, dong laa ko teg nag. Waaw, ak it do xañ na natt boo xam Yàlla da koo indi. Waaw kese, mais luñ ciy wax lépp dara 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 am ci. Soo gisee ma féex, Yàlla daf maa seede. Seede bi ma Yàlla seede, ma xam ne Yàlla xam ne, moo tax topp mu ci kenn dara. Yàlla rek laa ko bàyyi.
Kon ñu wax safaan doo leen topp ci dara.
Yàlla na Yàlla jéggal leen, ni Yàlla jéggal. Sëñ Tuubaa lu mu waxoon? Ku ma xam, ku def ak ku deful jégg na la Yàlla def ci martaba dañ ko xam. Et que daa xam tax mu teg ñu natt bi. Nañuy fen du astafurlah, maa ngi wax sax lu mu bëggul a wax. Nañuy wax lu ñu xamul, nañuy wax lu ne. Ah, julli yàgg nañ ko tegum nattu. Dafa am yoo xamante ni jamono bees na, àdduna mel na ni juutu na, mel na ni juutu na, magay fen, xale yi wax dëgg. Moo xew. Waaw, ndef fu nit nekkit yaa ngi déglu lu mu lay wax. Foo déglu yaa ngi nangam, yaa ngi doo déglu, yow doo déglu sax borom kër ba ni ko lu mu la wax nangam.
Tey góor gi aju kàddu gi mooy suñ la waxoon seereel ci sa goro bi dem.
Waaw.
Looy seere ci moom?
Wallaahi lazim la nangu naa liggéey. Gis nga su fajaree, su man damay teel a jóg. Su ma jógee, su ma toogee fii def li may def, su doom ji jooyee rek mu ne dootuma nelaw, jóg nekk ci bale, rafas, defatu, génn demat tëdd. Jàmbur la woon nag moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, jàmbur la woon, amul man daal xamaluma ko benn ay wala benn problème wala ku muy coowal sax fa ci kër gi fa, wala xamuma ko man. Wallaay xamuma ko. Jàmbaar la, nangu naa liggéey, dina togg, dina neex ba mu di ko joxe. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Aco kon papa, mu ngi noonu, gannaaw masawu rek ñu bàyyi la nga tàggatoo ko.
Baax na, jërëjëf. Waaw, ah, li ci nekk rek mooy maa ngi sant Yàlla suñu borom tabaaraka taala, ndax it na xañ na Yàlla li tax mu def li moom moo ko xam. Waaw, ndax it nit mën nay am ci li ci xew daal, nañ nangu ne rek dogal Yàlla la. Am na xañ na seq nañ ko ak ñoo xam ni xañ na seytaanam am na lu mu ci man, ndax li sànni wax ji ba muy dem mënoon naa ñàkk, mais ne wax dañ ne nag bu dóoree amee moo war a yuuxu di am, ndax ñëpp du mën nañu àttan dóor yi. Waaw, ndax wax ji su demee di dem di tasaaroo yi al ay waxi ja yi fi jàmbur te soo nekku ci, lislaam bëgg ko. Ma ne lislaam bëggul, ah, mënoo ci wax lu sori. Xam naa daal li lislaam bëggu ko, lislaam santaane wu ko, te nag ay kàcc ci ëpp. Waaw, su dul lépp lépp xam naa ne ay kàcc ci ëpp. Waaw, foofu daal. Waaw, jërëjëf.